Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashraf al-anbiyaai wal mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alim al-hakim. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa amalan ya rabbal alamin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñu ne ci jataay bi yëpp, jiital ci nuyoo bi suñu yaay di suñu xarit di suñu lépp, Ajaratu Soda Joxaane. Yal na ko Yàlla yokk fan wu gudd ak wér ak ngëm Yàlla ak sax ci njaboot bi, Yàlla barkeel njaboot bi ñëpp, képp koo xam ne ñoo ngi ci jataay. Ginnaaw noonu ñu teg ci suñu mag bu baax jël ngay sëñ Modou Niass ak suñu nijaay jooju suñu Omar ak sama xarit bi nga xam ne ñun mën nañ ko ba ñu sëriñ lañ tudd, sëriñ mooy sëriñ, sëriñ mooy sëriñ. Kon ñun ñoo gën a kii de sax di naan Ousmane mooy Diomaye, incha Allah. Ñu ko nuyu bu baax di ko leen nekkal ci koor bi, di nuyu ñëpp ñu nekk ci jotaay bi, soxna yeeg ak xarit yeeg rakk yi, Abu Zeynab, Xaali Taal Seck ak sëñ Maysa, mboolem ñi nga xam ne daal ñooy njaboot bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di am mbégte lool ci jotaay bi nga xam ne dañ ko tàmbalee ba léegi, macha Allah, tànk kanam la ko gisal, amugul tànk ginnaaw, Yàlla boo ko am. Mu nekk jotaay boo xam ne ki ko xalaat mooy suñu yaay bu baax ji, ndax xër bu baax ak dajale njaboot ak dajale mbokk yi ak dajale njaboot geeg famille geeg dëkkandoo yi, ba tax wax dëgg Yàlla mu baaxoo ñaareelu dimanche ci koor bu nekk mu taxawal fi benn waxtaanu diine ngir fàttalente suñu biir. Suñu Borom subhanahu wa taala nee na woon: wa zakkir fa inna dikra tanfa'ul muminin. Di leen fàttali, ndax fàttali day jëriñ jullit. Kon lii jotaayu fàttalente la ci li nga xam ne moom lañ bokk, comme ni ko sëñ Seck wax léegi, Oustaz bi, muy diine ji. Te nag man li nga xam ne moom laay lay taale waxtaan bi day aju rek ci li nga xam ne ci la nekk, muy actualité bi, muy weeru koor ak li nga xam ne moo ci war a ak jullit. Weer bi weeru màgg la, weeru rëy la woo xam ne ak gan bu tedd la bu nu Yàlla subhanahu wa taala baaxee. Mu nekk weer woo xam ne Yàlla daf ko farataal ci ñun ñu woor ko. Saa yu xësee toog ba keroog muy jeex dañ ko war a woor. Bëccëg bi dañ koy woor, guddi ñu taxaw ko naafila ko. Koor nag Yàlla moo ko farataal ci jaam yi. Suñu Borom nee na: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Ee yéen ñi nga xam ne gëm Yàlla, farataal nañ ci yéen woor comme ni ko farataal woon ci ñi leen jiitu woon, ndax ngeen ragal Yàlla. Kon loolu Yàlla subhanahu wa taala ci boppam moo ko farataal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feddli ko ne buniyal islaamu ala xams, lislaam ñu ngi ko tabax ci juróomi kenn. Lu ci jiitu mooy shahadatu an laa ilaha illa Allah, seere ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, wa anna Muhammadan rasulullah, seere ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ndawam. Loolu mooy ponk bu njëkk bi ci lislaam, te mooy nga wéral sa pas-pas, gëm Yàlla, doo ko bokkaale kenn, gëm ne moo la bind, moo la wërsëgal, moo la may wér, loolu am moo la ko may. Wa maa bikum min ni'matin fa min Allah. Yàlla leen lu ngeen am ci xéw rek Yàlla la jóge, du sa kattan, du sa doole, du sa dara, waaye xéwalu Yàlla la. Nga gëm ne tam ne Yàlla subhanahu wa taala noonu nga xam ne noonu la wéete ci ba mu lay bind, amul kenn ku ko ci jàppale, ba mu lay wërsëgal, ba mu lay defal lu mu la defal yépp, nga gëm ne moom Yàlla moom moo tax subhanahu wa taala moom rek lañ war a jaamu, ngeen war a jaamu keneen ko dul moom. Lépp loo xam ne jaamu la, Yàlla lañ ko war a defal. Kon booy sujjóot moom nga war a sujjóot, booy julli moom nga war a julli, booy rukkoo moom nga war a rukkoo, booy woor moom nga war a woor, booy aji Màkka moom nga war a aji Màkka. Loolu ma di def mooy ki nga xam ne moom nga ko war a def moom kese, du keneen. Loolu mooy tawhiid. Gëm itam ne Yàlla moomu dafa am ay tur yu rafet ak ay melokaan yu kawe yoo xam ne moo ko melokaanoo, te moo la ko wax ci Alquran karim. Bokk na ci moom mooy Allah, mooy Arrahman, mooy Arrahim, mooy Alghafuur, Mooy Alkabir, mooy Al Aziz, mooy Alxakim. Tur yooyu nga xam ko, xam li muy tekki, loolu tax dafa am solo ci jaam, ndax tur bu nekk ci tur Yàlla yi dafa am ak jaamu Yàlla bu mu ci war. Turu Yàlla bi nga xam ne mooy Arrahman masalan, muy aji yërëme ji, boo ko gëmee da ngay am xel mu dal ci ne Yàlla ak lu ma ñàkk ñàkk solo, lu ma bon bon, lu ma bëri bëri ay bàkkaar, nga ne mooy aji yërëme ji, dana ma yërëm. Waaye loolu dana tax nga gën a rus sa borom ci mel na nay tax mu yërëm la, gën a góorgóorlu, gën a defar sa taxawaay, gën a defar sa xër ci jaamu Yàlla ak topp ko ak def li nga xam ne moo la war sa diggante ak moom. Waaye itam tur woowu da lay yóbbee yow ci boppam nga am yërmande, ndax da nga xam ne yërmande kon melokaan bu baax la, bu rafet la, ndax Yàlla melokaanam yëpp melokaanu mat la ak mbaax. Kon melokaanam yooyu jaam bi mën na cee melokaanoo képp laay moom ak ñëw doole ak ñàkk solo. Looloo tax dafa war a bokk ci li nga xam ne jullit bi da ko war a xam. Kon tur Yàlla yi muy asmaullahi alxusna, jaam bi da cee war a góorgóorlu ci di ko jàng bés bu set, nga xam benn tur ci tur yooyu, xam li muy tekki, xam ni kii jaamoo Yàlla, xam li muy jeexital ci xolu doomu aadama. Loolu tam lu am solo la, ndax Yàlla ci turam yooyu rek lañ ko mën a xamee. Yàlla kenn mënu ko gis ci àdduna, amul moroom man ne nii la mel. Kon benn bunt rek lañ ko mën a xamee, mooy ni mu xamee ne boppam ci Alxuraan karim, te mooy ne man maa mel nii, maa mel nii, maa mel nii. Ñu xam yooyu nga xam ne moom la Yàlla wax ne noonu la mel, noonu la tudd, ñu jàng ko, xam ko, ndax ñu gën a rëg Yàlla, gën a ragal Yàlla, gën a yaakaar Yàlla, gën a wóolu Yàlla, gën a wàkkilu ci Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla boo ci wàkkiloo, dara du nekk ci lu am solo si kanam lu dul moom rek neen lay doon. Boo gisee ñenn ñi naan la déedéet, Yàlla, Yàlla kese dafa ratax, subhanallah, loolu mooy ñàkk gëm Yàlla. Waaw, loolu ñooñu la Yàlla wax ci Alxuraan ne ñu bëri duñ gëm Yàlla lu dul dara ci rax ak bokkaale. Jàpp ne bu fekkee da ngaa wóolu Yàlla kese, yem say ñaan kese, say askar kese, loolu dafa wóoru. Nit ñi mën na laa yàq, mën na laa def lii, mën na laa def lale. Bu fekkee wóolu nga Yàlla ni nga ko war a wóoloo, donte benn ñaan kese nga mën, donte suratul Fatiha kese nga mën, donte suratul Qul huwallahu ahad kese nga mën, Yàlla xam nga ne boo ci wéeroo, wéeru ci Yàlla bi nga xam ne moo wax kàddu yooyu, dara mënul la dara. Kon loolu jullit da war a dem ba egg foofu. Loolu mooy li nga xam ne mooy tawxiid, mooy ponk bu njëkk ci lislaam, mooy li nga xam ne moo war a tàqale diggante jullit ak ku dul ab jullit. Ñoo xam ne kii ab jullit la. Waaye jullit boo xam ne danaan man jullit laa, waaye man ca xàmba yi, man ca sëriñ yi, man ca nangam, man ca maa man ya, man ca maa, lu muy def lu nekk am na ku muy njëkk a xalaat bala moo xalaat Yàlla. Daanaka bala moo xalaat Yàlla daal, dañ dem ba jeexal pexe, doog na ne xaaral ma jéem a dem ci ki nga xam ne moom laa jàpp ne mooy, maanaam daanaka loolu lay xaw a teg ki gën a ñàkk solo xanaa ci moom. Waaye jullit bi moom lu ko mën di dal, fa muy njëkk a fex jëm mooy Yàlla subhanahu wa taala, ci ñaan ko, ci toroxlu ci kanamam, ci julli guddi, ci jàmbat ko say soxla, bàyyi ko sa bopp. Boo ko defee da ngay gis ci saa si résultat bi. Kon loolu mooy ñaari baati seede, mooy benn ponk bi ci ñaari baati seede, mooy nga wéral sa tawxiid. Ñaareel bi moom mooy nga wéral tam gëm gi nga gëm Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci ne mooy sa yonent. Loolu nan lañ koy wérale? Mooy loolu mën di def nga laaj nag na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defe woon. Bu dee julli la, bu dee koor la, bu dee aj la, bu dee umra la, bu dee joxe azaka la, bu dee rafetal jëmale ci ay waajur la, lu mu mën di doon, yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na lu mu ci jàngale, nga dem jëfe ko na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defe. Kon loolu mooy ñaari baati seede yi mooy ci jiitu. Bi ci topp ci ponk lislaam yi mooy assalaa wa iqaamu salaa, taxawal julli. Julli moom ku ko dul taxawal amoo benn cër ci lislaam. Man na laa wooyee nag lu nekk, waaye ba mu des ab julli. Moo tax wolof yi moom, ñoom dañ koo far gàttal. Baatu julli ci boppam ci lañ tënk ab jullit. Ñu ne maanaam ku nekkul julli kat bokkoo ci jullit yi. Te loolu tamit noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe. Kon julli mooy ñaareelu ponk ci ponk lislaam yi. Julli nag juróom la. Mu nekk loo xam ne day feddali ak di dëgëral relation jaam bi ak boromam subhanahu wa taala ci bis bi juróomi yoon. Loolu lépp xéwal boo xam ne tam Yàlla jullit ñi rek la ko may, ñoo koy def ni ñu jaamoo Yàlla, amul keneen ku koy jaamoo Yàlla. Juróomi yoon nga taxaw sa kanam borom subhanahu wa taala, di ko gis say soxla, di jàng ay waxam, di rukkoo, di sujjóot, di toog, di taxaw, loolu lépp ngir màggal Yàlla subhanahu wa taala.
Te na ko Yàlla subhanahu wa taala bëggee, te na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Loolu mooy julli juróom. Moo tax julli juróom dafa am solo trop. Képp koo xam ne saxoo nga ko, Yàlla subhanahu wa taala da lay raxasal say bàkkaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon, bu fekkoon kenn ci yéen dafa am ak dex bu ne ci buntu këram mu ciy sangu juróomi yoon, ndax dana tilim? Ñu ne ko déedéet. Mu ne noonu la julli juróom di def ci ab jullit. Waaye nag mooy julli boo xam ne day jëriñ, boo xam ne iqaama lañ ko def, dañ ko taxawal, lañ ko war a taxawal. Nga mooy julli sa xel di ciy nekk, nekk sa borom, bañ a nekk di julli ba dem sa xel nekk ci leneen. Ndax seytaane tam day xëccante ak yow. Bu sa yoon sa dara du baax. Boo nee allahu akbar rek, fii ni boo fàtte woon daal sax, dama ngay kàbbar rek ci saa si bi léegi wax la foo ko dencoon. Loolu ci pexe seytaane la bokk. Moo tax dañoo war a góorgóorlu ci bu ñu julli, concentré bu baax a baax ci li nga xam ne mooy julli gi. Kon mooy ñaareelu ponk bi. Ñetteelu ponk bi mooy itaa zakaat, te mooy joxe asaka. Mooy joxe asaka ci koo xam ne mën nga ko, parce que charte yi, ponk lislaam yi, am na ci yoo xam ne mën naa bañ a war ñëpp. Lu mel ne joxe asaka, ki nga xam ne amul lu mu génnee asaka, kooku ponk boobu da koy wàcc. Waaye ki nga xam ne am na ko, at mu jot war naa inventaire alalam, génne ci 2,5 %, joxe ko ngir Yàlla. Loolu nag boo ko joxe mu jàpp ne sarax la, moom moo ko moom ab sarax la, waaye ki nga ko jox moom moo ko moom, àqam la. Kon asaka lu am solo la, ci itam wàññiwul alal, lu néew la, lu néew la ci alal. Kon loolu tam mooy ñetteelu ponk bi. Ñeenteelu ponk bi nag mooy weer yi nga xam ne ci la nekk, muy shahru wa sawmu ramadan, woor weeru koor bu nekk 30 fan yoo xam ne dañ ko war a woor, wala 29 fan ba mat sëkk, te Yàlla rek tax. Lu dul bu amee ngànt, bu dee jigéen wala ko tukki, te ngànt looloo tax, du tee bu jàllee da ngaa war a ñëw fay ko. Bu ko juróomeel bi moom itam ponk la boo xam ne kam war mooy ka ko man, mooy aj Màkka benn yoon. Yoon bu njëkk bee tax mooy bi nga xam ne moo war, bu jàllee jeex na. Looloo tax nit ki da ci góorgóorlu ba def, ndax Omar ibn Xattaab da daan wax naan képp koo xam ne Yàlla may na la alal joo mën a ajee ca aji woo, booy faatu Yàlla xamul ba xam est-ce que ab nasaraan nga, ab yéefar nga, wala nasaraan nga wala aussi, dañ ca war a génne alal jooju dem aji ko. Waroo ca génne 5 million yi ak xaaj bi ci laaj na nekk lu néew, lu tuuti ci kanam la nga xam ne moom nga yaakaar sa borom subhanahu wa taala. Nga génne ko, ndegam mën nga ko, nga dem defi ko benn yoon. Boo ko xasee def benn yoon nag wàcc na. Kon loolu tam ci ponk lislaam yi la bokk, waaye ci ku ko mën, ku ko mënuloo Yàlla wàcce na la ko. Kon mbokk yi, yooyu mooy ponk lislaam yi. Li taxoon ñu indi ponk yooyu ngir leeral ko mooy woor weeru koor daa bokk ci ponk lislaam, mooy ponk ñeenteel. Kon weer la woo xam ne weer wu barkeel la, weeru topp Yàlla la, weeru jege Yàlla la, weeru koor la ak xiyaam, muy julli, julli juróom ak naafila yi ak jàng Alquran karim. Weeru tabe la, ndax weer la woo xam ne ñu bëri bëri dañ koy taamu sax mu nekk seen, maanaam bisu wala seen atum asaka, ñu génne ko ci, ndax weer yi loo ci def rek Yàlla da koy barkeel, di koy ful. Weeru rafetal laa ko jëmale ci rawatina ñàkk ñi nga xam ne seen doole bariwul, ñu xam ne ñi kat dañ leen war a dimbali, dañ leen war a jàppale. Ndaxte weeru koor dafa bëri ay xekkam. Bokk na ci xekkam yi rek mooy nit ki ci boppam yëg xiif ak mar ni mu mettee, moom nga yëg ko lu toll ak weeru mat sëkk. Noonu nga koy yëgee ngir jaamoo sa borom. Am na ñoo xam ne moom noonu lañ koy yëgee daanaka ci at bi yëpp, bu añee, bu reer, bu reeree, bu ndékki, waa léegi nag loolu daf lay joxaat ab yëg-yëg ci nga ne ah, ñooñu kat kon aajo na ma dimbali. Moo tax weer woowu jullit ñi dañ ci gën a sawar ci dimbalante, jox ay kit alimentaire bu dimbalee ñu ñàkk ñi, jàppale leen ci ay ndogu. Ndax boo dogalee nit, Yàlla da lay bindal lu toll ne tuyaaba yi, tuyaabaam, te du wàññi dara ci tuyaabaam. Loolu tam nekk tuyaaba ji rëy a rëy yoo xam ne jullit bi da ca war a góorgóorlu. Kon weer wi nit ki da ko war a waajal, da ko war a waajal. Def naa su ma joxoon misaal ci bu ab événement jublu si, weer wi rek am na événement bu waay jublu si ci kanam tuuti muy Korite. Nan la teyee di def? Def naa dañuy waajal, defaraat machine yi, mën naa am sax ñu yokk emploi yi, jënd tissu yëpp, fas yéene nag daanaka ba du ko nelaw, bu dee bëccëg yëpp soo amul tuuti rek la ñu nelaw, ndax xaalis bi bëri bëri moo leen di xaar client yi. Weeru koor nag noonu la mel ci jullit, tuyaaba ji bëree bëree bëri moo leen xaar te diggante bu gàtt la.
Yàlla nee na ayyaaman ma'duudaat, ay fan yu néew la, day jàll. Kon ñun tam noonu nga xam ne moom la ñooñu di góorgóorloo ci seen liggéey boobu, ñun tam noonu la ñu war a góorgóorloo ci weeru koor bi, góorgóorlu ci koor gi, góorgóorlu ci naafila yi, góorgóorlu ci saraxe bi, góorgóorlu ci dogal ko woor, yooyu yëpp ak lépp loo xam ne lu baax la rek nga fas yéene ba def ko ci biir weeru bi. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu weeru daan dugg si day ndokkeel ay saxaabaam. Anas ibn Malik radiyallahu anhu nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu weeru daan ñëw danaan wax naan weeru barkeel di ñëw na, boo xam ne Yàlla moo farataal ci yéen ngeen woor ko, weer woo xam ne bu duggee Yàlla day ubbi bunti aljanna yëpp, tëj bunti sawara yi, ba noppi mu jéng seytaane yi, nga xam ne seytaan bi du amati doole. Da leen di ndokkeel ñu gën a góorgóorlu. Moo tax gis ne ñu gën a bëri sax ñoo xam ne dañuy sàggan ci yeneen fan yi, waaye bu weer koor jotee da ngay gis ne dañuy gën a góorgóorlu, ndax seytaane yi leen doon sonal dañuy gën a néew doole, dootuñu amati doole. Ci beneen xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu weeru koor teroo, nee na dañuy jëng seytaane yi, dañ leen di jéng. Du xam ngeen jéng mooy ñu seeni leen ba nga xam ne mën a dem. Tëj bunti sawara yi, duñ ci ubbi benn bunt, ubbi bunti aljanna yi, duñ ci tëj benn bunt. Nee na am benn malaaka bu taxaw ci kaw asamaan di woote, di woo waa suuf, waaye woote boobu nag xol yee koy wuyu, xol yi ñoo koy dégg, xol yee ñoo koy wuyu. Malaaka moom lan lay wax? Danaan: "Ee yéen ñu bëgg lu baax, gaawantu leen balaa weer wee jeex, gaawantu leen balaa weer wee jeex. Ee yéen ñi doon def ab safaan, yéen ñi doon def yu bon, bàyyi leen ba weer wi jeex." Loolu guddi bu jot loolu la malaaka bi di wax. Waaye ñu koy dégg, xol yee koy dégg nag, waaye ku xolam dee nag, allahumma salli, Yàlla ci Yàlla musal. Nee na suñu Borom bis bu set ci weeru koor ci guddi bi dana am ñoo xam ne da leen di bàyyi Yàlla, maanaam da leen di Yàlla na Yàlla boole ci ñoom. Mbokk yi, weeru koor ay ngëneelam kenn mën koo jeexal. Waaye nag lan mooy koor? Lan mooy dëgg-dëgg koor? Dëgg-dëgg koor nag yëpp dem sax na ci bàyyi lekk ak naan, waaye nga bàyyi tam yeneen yi nga xam ne dafa xaraamoon naka jëkk, bàyyi jëw, bàyyi rambaaj, bàyyi kiñaan, bàyyi mbañeel, bàyyi lépp loo xam ne melokaan bu bon la, lépp loo xam ne ci xol bi baaxul, nga fexe ba raxas ko, bàyyi ak naafiq, bàyyi wax lu dëgg, lépp nga fexe ba mu dañ sa xol. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne bàyyi woo wax ju bon ak jëf ju bon ak jikko yu bon, Yàlla soxlawul sa koor. Fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharabahu. Nee na Yàlla soxlawul nga bàyyi lekk naan. Bu la neex sax kon boo ngay lekk ko naan, ndax li ngay lekk, li ngay woor du la jëriñ dara, du la jëriñ dara. Kon loolu mooy dëgg-dëgg koor. Koor dafa ñëw ngir yar ñu. Ab école la boo xam ne comme ni ko Yàlla waxee, la'allakum tattaquun, ndax ngeen ragal Yàlla. Boo jógee ci koor da ngaa war a yëg ne sa ngëm Yàlla yéeg na, sa bëgg Yàlla gën naa bëri. Loolu la koor war a jëriñ ci ab jullit. Kon Yàlla na Yàlla subhanahu wa taala defal koor bu barkeel, Yàlla nangul ñu ko, ñu tàmbale ko ci bismillah, jeexale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Xam naa li ci des nag dama koy bàyyi soxna yi, ndax bala may jël waxtu bi yëpp. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf docteur Serigne Elimane Ndiaye ci introduction boobu. Kon ñoo ngi libéré jotaay bi nii, dem bàyyi ko soxna yi. Bu ko defee soxna Habibatu Ba.